Waa mani, ana ñu bëgg lu baax, ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Jaaykat sandwich naan Balla, jaaykat ndox yi naan Balla, jaaykat sandwich naan Balla, ñu nekkoon ci liggéey bu lu sax naan Balla, jaaykat sandwich naan Balla, jaaykat sandwich naan Balla, jaaykat ndox yi naan Balla, ñu nekkoon ci liggéey bu lu sax naan Balla.
Macha Pereira lay wax.
Yaa wóor. Mais tey da nga ñëwoon lu garaaw ah. Mathieu. Waaw, mu ngi nii toog. Kii mooy empereur. Empereur da ngi noonu toog. Mais dafa ñëw soutenir doomu ndeyam. Mais Mathieu. Mais empereur nga àndal tey. Ah, mais empereur bi nga àndal tey. Ah, saa bu ngeen duggee ruube làmb ji. Ah, ay laay la la. Mais empereur dafa sañse. Waaw, gis ko waaw. Empereur dafa sañse. Empereur dafa sañse. Mu ngi wax Aziz.
Waaw, mais da ngeen di dugg ci sëñ bi arrière. Waaw, comprendre.
Ñoo kër Franc.
Non, kër kii te dawuma kër kenn.
Franc yi noonu di dugg si. Franc tey lu mu tere ni si stade bi musuma kaa gis. Lii musuma gis lii. Tey Parcelles ñëpp a génn tey. Ànd ak seen doom. Oh, jaago yi tey génn nañ. Tey nag dégg naa lu ma mos a dégg tey. Tey kulu naa ñoo ñëw. Dëmm yi ñoo ñëw. Tey waay. La gendarmerie.
Franc ba oto la nekk.
Oto bi Franc ngi si ginnaaw. Te tey da ngeen di lamb de.
Waa ji la Pape Sarr génne loon jam démb.
Kala borom oto
Borom blouson bu bleu bi.
mu daw.
Dañoo xeex fii si biir stade démb si guddi.
Ay maa dara daw.
Dawul de.
Bu rem ñu yoon maa mu solo ñoo far. Amul benn problème. Noonu la demee yow. Franc ngi noonu di dugg si. Franc ngi noonu di dugg.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.